Why are so many people in the market?
Why are so many people in the market? Waa lan moo tax nit ñu bari ñi nekk ci marché bi?
Ask yourself, why are you here first?
Ask yourself, why are you here first? Laajal sa bopp lan moo tax nga ne fi yow itam njëkk.
I come here to buy.
I came here to buy. Man dama ñëw fii ngir jënd.
They come here to buy also.
They come here to buy also. Ah, ñoom itam dañ fi ñëw ngir jënd. Also mooy ba tey, ñoom tamit ba tey.
If everybody is buying, who will sell?
If everybody is buying, who will sell? Waa léegi bu ñëpp di jënd, kon kan mooy jaay?
No, some people sell their items to the others.
No, some people sell their items to the others. Ñenn ñi dañuy jaay seeni matériel, seeni mbir, seeni affaire, seeni produit ñeneen ñi.
Let's stop here and ask.
Let's stop here and ask. Nañu taxaw fii laaj. Stop here and ask. Ask mooy laaj.
Good morning, sir.
Good morning, sir.
Good morning, can I help you?
Good morning, can I help you? Waa good morning, loo bëggoon? Nee naa la can I help you mooy bu dee leneen lu jaay mooy ndax mën naa la dimbali, bu dee ci jaay nag mooy loo bëggoon.
We need some clothes and shoes.
We need some clothes and shoes. Ñun de ay yére lañuy soxla woon ak i dàll.
Come inside and look.
Come inside and look. Kaay leen ci biir wala kaay ci biir xool. Look mooy xool. Inside mooy ci biir, outside mooy ci biti.
Here are the clothes and shoes.
Here are the clothes and the shoes. Here are the clothes and shoes. Yére yaa ngi nii ak dàll yi. Here are mooy ñoo ngi nii. Here is mooy moo ngi nii.
We have all sizes, small, medium, and big.
We have all size, small, medium and big. Am nañu mesure yépp, bu ndaw, bu digg doomu, bu yem ak bu mag.
Come near to choose what you want.
Come near to choose what you want. Jegesil nga tànn li nga bëgg. Jegesil, near mooy nga jege.
Yes, you can take whatever you need.
Yes, you can take whatever you want wala whatever you need. Waaw, mën nga jël lépp loo soxla. You can take whatever you need.
Sir, please give me that one.
Sir, please give me that one. Jox ma bële, jox ma bële, bële, benn bële jox ma ko. Please give me that one mooy jox ma bële.
Which one, the red one or the white one?
Which one? The red one or the white one? Ban nga ci wax sax? Yow bu xonq bi nga wax wala bu weex bi?
I said the red one.
I said the red one.
Man bu xonq bi laa wax.
What about the white one? It is very nice.
What about the white one? It's very nice. Waa yow bu weex bi nag rafet na de ah. It's very nice, bu rafet lool la.
You can try it on, it looks nice on you.
You can try it on. It looks nice on you. Pourtant mën nga koo natt sax de, bii daa mel ni rafet na ci yow de. You can try it on mooy mën nga koo jéem ma natt. It looks nice on you mooy rafet na ci yow de. It looks nice on me mooy rafet na ci man.
Yes, but it looks old.
Yes, but it looks old. Waaw, rafet na de, waaye daa mel ni dafa màggat. It looks old mooy lu mel ni dafa màggat.
You need the new one, you don't like an old one.
You need the new one. You don't like an old one. Ah, kon yow bu bees bi nga soxla, kon yow bëggoo bu xaw a màggat wala bu màggat bu yàgg.
I need one for me and one for my sister.
I need one for me and one for my sister. Dama bëgg benn ngir man, benn ngir sama sœur, sama rakk bu jigéen wala sama mbokk bu jigéen. One for me, benn ngir man, one for my sister, benn ngir sama sister.
Good, how tall is she?
Good. How tall is she? How tall is she mooy moom nu mu toll ci guddaay, moom nu mu toll ci taxawaay. How tall is she? Moom nu mu toll ci taxawaay.
I am taller than her, but she is bigger than me.
I am taller than her, but she is bigger than me. Man maa ko gën a gudd, moo ko gën a njool, waaye moom moo ma gën a rëy, moo ma gën a yaatu. I'm taller than you, maa la gétte. You are bigger than me, yaa ma ëpp.
Okay, let's give you this one. I think it will fit her.
Okay, let's give you this one. I think it will fit you. Waaw, kon xaaral ñu jox la bii, yaakaar naa ne dina la jot. It will fit you mooy dina la jot. Ma ne bye bye.